أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars bi nga xam ne mooy dars sarf, te ñu tolloon ci al mustaqaat. Jëloon nañ ismul maf'ul, jëloon itam cheikhul mubaalaxa, boole woon ko ismul faa'il. Kon tey itam dañuy continuer rek, jël liñ naan al ismu makaan, wala boog asmaau zamani wal makaan. Al mustaqaat nag waxoon nañ ne juróom-ñett la, waaye jëmmi mustaq rek buñ ko waxee mooy ma uxisa min xayrihi wa lahu aslun yarji'u ilayhi. Al mustaq nag te mooy ismu faa'il ak ismu maf'ul ak ya ca aju, dafay am solo lool ci buntu naxw yi ngay jàng, rawatina boo duggee ci albaabul mubtada wal xabar, wala nga dugg ci baabul mawsul, yooyu yëpp da ngay gis ne al mustaqaat dañ koy jëfandikoo ak ci yeneen buntu. Buñ la ci mënoon a jox misaal rek, tey soo demoon ci buntu mubtada xabar, da nga gis ne ci baabu mubtada xabar da nga fa seetlu ne jëmmi al mustaq bu fa duggee di ismu faa'il wala ismu maf'ul, am na ca barab yoo xam ne mën na faa nekk xabar, waaye itam mën na faa nekk mubtada, waaye itam da koy sukkandikoo ci sart yi nga xam ne boo ñëwee ci ismul faa'il wala nga ñëw ci ismul maf'ul, sart yooyu dañ ko cay sart ngir lan? Mooy bala koo nekk di mën a am faa'il sadda masaddal xabar, wala moo am naayibul faa'il sadda masaddal xabar, day am ay surut yiñ sartoon, te surut yooyu du rek ne dañ koo sart ngir ne ci baabul mubtada lañ ko sarte, waaye boo demee ci baabul ismul faa'il ak ismul maf'ul, li ya'mal amala fi'lihi aw li ya'mal amala fi'lihi al mabni lil majhul isa kaana ismu maf'ul, aw amala fi'lihi al mabni lil ma'lum isa kaana ismu faa'il. Su boobaa itam da ngay gis ne sart yooyu lañ ca sart, nga xam ne am na ay sew-sew yoo xam ne dana ca am ci biir loolu. Waaye même boo duggee ci baabul mawsul itam da ngay gis ne foofu dañ koy boole itam ci sibhu jumla, ngir lan? Day maanaam bu ca alif ak laam duggee day nekk al mawsul, waaye nag foofu ñu jàpp ne silla sa day daal di nekk li nga xam ne moom mooy jëmmi sifa boobu, te mooy sifatu sariha, nga xam ne moom sifa ba barab bam nekkee barab boobu lañ koy jox. Nga xam ne tey soo ne woon jaa alqaimu, alqaimu du ko tee nekk faa'il, waaye jëmmi alqaimu ci boppam sax mooy wëlbatikuwaat nekk silatul mawsul di silas alsi. Lu ko waral alqaimu googi dafay am damir boo xam ne dafay dellu ci alif ak laam googu, te mooy huwa, nga xam ne alqaimu bi maanaa huwa, te foofu dëgg-dëgg du jumla, waaye nag dañ koy jàppe ne sibhu jumla la, ndax boo demoon ba ca baabul mubtada, Ibnu Malik daf lay wax ne wal mufradul jaamidu faarixun wa in yustaq fa huwa damirun mustakin. Kon istiqaax googu mooy waral mu am damir bu cay dellu doon aid bi, te silatul mawsul mooy luy mottali maanaam ba pare am damir boo xam ne day dellu ca mawsul ma. Kon loolu itam njàngat la yoo xam ne yu mat di bàyyi xel la léeg-léeg. Kon tey dañuy ñëw ci asmaau zamani wal makaan, wala sax nga wax ne isma zamani wal makaan, bu ko defee nga idaafa az-zaman wal makaan, ndax ismaani la woon, waaye nag az-zaman moo tax, te comme dañ koy idaafa dañuy dagg noon ngi lil idaafa, moo tax ñu ne isma zamani wal makaan. Yusaaxu isma zamani wal makaani min al fi'l thulaasi ala wasni maf'al. Ismu zaman ak ismu makaan danañ ko tëgg ci fi'lu boo xam ne fi'lu thulaasi la, ci wasnu boo xam ne maf'al la. Maf'al nag buñ ko waxee mooy maf'al mooy bi fathil ayn. Loolu dana am ci ñaari xaala, fi xaalatayni lay am. Xaala al ula mooy isa kaana al fi'lu naaqisan, fi'lu bu fekkee naaqis la, su boobaa dañ koy tëgg ci ala wasni maf'al. Maanaam bu dee naaqis la nekk fi'lu sulaasi, xamal ne Ismu makaan mi wala ismu zamaan mi ala wasni mafal la. Masalan tey lu mel ni yalhu, nga xam ne mootal bil waaw la, soo koy tëgg ismu maful, ismu makaan, ala wasni mafal ngay wax. Mafal nag mooy malha ngay wax. Kon malha mooy makaanu lahu. Bu fekkee lu mel ni yan aala, moom it mootal la, ala wasni mafal, mooy firi man a. Man a mooy makaanu nayu, makaan boo xam ne nayu awil bu'du. Waaye itam lu mel ni mawa ci lay bokk, comme lu mel ni jannatul mawa, awa yawa, mawa la, mooy makaanul iwa, makaanul iwa. Waaye itam lu mel ni yarmi, marma la ñuy wax, marma moom itam ala wasni mafal, ala wasni mafal, marma ala wasni mafal. Waaye itam isa kaana alfi'lu saxiixan, mooy bu ñaareel bi, wa aynu mudaari'ihi maftuxatan aw madmumatan, wala sax fi'lu bi nekk fi'lu saxiix, waaye nag bu nekk fi'lu saxiix moom dañuy sart ci mudaari am mu nekk maftuux wala mu nekk madmum. Bu fekkee maftuux la, comme lu mel ni ki yal'abu, bu boobaa itam ala wasni maf'al la, mal'ab ngay wax, mooy makkaanu laib. Mal'ab ko dana fii place bi nga xam ne fi la ñuy suyee wala fi ñuy fubalee. Mataam mooy makkaanu taam. Maa ngi dem ci mataam ba te ñëw, mooy maa ngi dem resto. Resto dañ koy wax mooy mataam, loolu foofu la jógee. Moo tax yadxulu madxal ala wasni maf'al, madxal mooy makkaanu duxul. Maktab ala yaktubu la, moo tax yadd moo yadxulu ñoo bokk atte, mooy mudaarix la boo xam ne dañoo rafa ayin nga, maanaam dañoo damma ayin nga, moo tax maf'al lay tëggoo, mooy lu mel ni kii maktab. Maktab mooy makaanu yubaacu fiihi alkutub, mooy place boo xam ne dañ fay jaay ay téere, mooy ala wasni maktab. Kon daal ismu zaman wal makaan ala wasni maf'al danañ ko tëgg ci ñaar: isa kaana al fi'lu naaqisan aw saxiixan wa aynu mudaari'ihi maftuxatan aw madmumatan. Ñu ñëw ci ñaareelu audio bi, incha Allah. Bu ñaareel bi mooy wa yusaaxu ala wasni maf'il bi kasri al ayni, wa zalika aydan fi xaalatayn: ida kaana alfi'lu misaalan, ay mu'tallu al awwali saxiixu al axir. Bu fekkee fi'lu bi dafa nekk misaal, te misaal waxoon nañ la ne mooy fi'lu boo xam ne saxiixul mu'talul awwal la, saxiixul axir. Misaal nag boo duggee ci côté naxwu moom, daanaka bi masaabati saxiix lañ koy jox, maanaam atab saxiix la yor, ndax boo ne waada yaidu nga wax, mooy mafoon bi damma. Kon afaalul mu'tal la. Bu ñuy wax i'raabul mu'tal, kooku fi'lu misaal bokk ci. Waaye boo ñëwee ci sarfu nag moom, misaal moom dañ koy tasrif. Ndax tey boo ne woon waada, cosaan la yawidu la woon, waaye fi ne yaidu ngay wax, mooy ayin nga da nga koy xasf, loolu sarfu la. Waaye fi yaidu ngay wax, li ñu fi soxla mooy njëlbeen gi mu'tal la, kon ala wasni maf'il la, kon maw'id ngay wax, maw'id. Kon mën ngaa wax ne xalla maw'idu imtihaanaat at-tajribiya. Maanaam na ngeen xam ne jot na sëkk, jot na sëkk jamono ji nga xam ne ci la ñuy waajal imtixaanaat at-tajribiya. Xalla maw'idu al-imtixaanaat at-tajribiya wala maw'idu bidayati al-imtixaanaat at-tajribiya. Loolu ñuy def saalis ak ñiy def rabi ihdaadiya, buñ ko déggee danañ xam li may wax. Kon maw'id, warada yaridu mawrid, makaanul wurud, ism makaan la moom. Yarithu mawris, makaanul irs. Yathiqu mawthiq, mooy makaanul wusuuq. Maanaam tawsiq buñ ko waxee mooy man dama am sama dossier, bëgg ñu tawsiqal ma ko. Loolu boo demee ca baladiya ba, mairie ba, wala nga dem ministère, da nga xam lan mooy tawsiq. Waaw, mooy dossier bi damaa soxla ñu tawsiq ko, ñu tawsiq ko ngir mu walabul. Wala sax isa kaana al fi'lu saxiixan wa aynu mudaari'i maksuuratun, wala sax fi'lu bi nekk fi'lu saxiix, waaye nag aynu mudaari bi nekk maksuura, comme lu mel ni ki yajlisu majlis ngay wax, yaqsidu maqsid ngay wax, yarji'u marji, yanzilu manzil. Manzil mooy makaanu nuzul. Ñu ni la ay misaal it ci Asmaau zamani wal makan ala wasni mafal, comme ni ki mahjar, mahjar sama nun hijra ismu zaman la, wala mashta mooy sama chita, isa aqbala al mashta nattaqi al barda bi irtidaa al malabis samika. Bu sedd bi jublu see daal dañ koy faje ay yére yoo xam ne yére yu diis la. Madxal mooy makaanu duxul, masrax mooy place boo xam ne dañ fay suyee ay théâtre wala yu mel noonu, dañ koy wax masrax, al masraxiya. Matam makaanu taam, mawa makaanul iwa mooy jannatul mawa, da nga koy dégg. Matbax makaanu tabx, mashrab makaanu shurb, maqha makaan yubaaxu fii al qahwa. Loolu mooy cafétéria, bari na ci réew Europe yi wala lu mel ni kii Maroc, boo fa demee da nga fa gis ay cafétéria, même Dakar sax boo fa demee da nga fekk ay cafétéria. Waaye asmaau zaman wal makaan ala wasni maf'il, lu mel ni mawsim ca la bokk, mooy période, mawsimul xaj da nga koy dégg. Mawaid mooy jamonoy waad, saman al waad, mawaid. Mahbit, mahbit nag dañ koy jëfandikoo ci zaman, am na ñu koy jëfandikoo ci makaan. Waaye nag masalan boo dee woon makkatal mukarrama mahbitul wahyi, loolu li gën a lëng dañuy jàpp ne maanaam makaanu nusul wahyi lañ ci jublu. Waaye am na ñoo xam dañ koy firee ne maanaam zamanu nusulul wahyi. Waaye daal farq bi amul solo lool dëgg-dëgg ala kulli xaal. Wala marjia mooy makaanu ruju. Kon loolu mooy ism amsila yi nga xam ne moo rot ci ismu zaman wal makaan ala wasnay maf'al wa maf'il. Kon daal ci tënk mën ngaa wax ne yusaaxu ismu zamani wal makaani ala wasni maf'al isa kaana al fi'lu naaqisan aw kaana saxiixan wa aynu mudaarixihi maftuxatun aw madmumatun. Wala sax wa yusaaqu ala wasni maf'il mata isa kaana al fi'lu misaalan aw kaana saxiixan wa aynu mudaarixihi maksuratun. Su boobaa nag dañ koy tëgge ala wasni maf'il. Am sele yi moo nekk noonu. Kon ñu daaneel audio bi ci ñëw ci audio bu mujj bi. Waaye nag wa yusaaxu isma zamani wal makaani min al fi'li xayri sulaasi kama yusaaxu ism maf'ul. Nga ne nu ñuy siyaaxa ism maf'ul ay ala wazni mudaari'ihi maa ibdaali arfi almudaaraati miiman madmumatan wa fatxi ma qabla al axira. Ismu zaman wal makaan ci fi'l boo xam ne xayri sulaasi la, comme nit ñi tëgg ism maf'ul lañ koy tëgge. Nga ne nu ñuy tëgg ism maf'ul mooy lan? Ci wasnu mudaarix ànd ak nga wëlbati arful mudaaraa miiman madmuuma, bàyyi nag nga fattu ma qabla axira. Bu dee yuzahadu muzahad ngay wax ci ism maf'ul mi, waaye moom ngay wax ci ism makaan mi. Yuaqabu muaqab moom ngay wax ci ismu makaan mi, waaye moom ngay wax ci ism maf'ul mi. Istawa yastawi mustawa moom ngay wax ma itam ci ism makaan. Asbaxa yusbaxu musbax, amsa yumsa mumsa. Moo tax nga mën a wax ne alhamdulillahi mumsaana wa musbaxana, ay alhamdulillahi fi waxti imsaa'ina wa fi waxti isbaaxina. Su boobaa nag tafriq bi nga xam ne mooy am ci digganteem ak ism maf'ul ak masdarul miimi, loolu bil qara'in la, mooy kay wax bu fekkee da ciy jublu maanaam musaahad, mu nekk barab boo xam ne dafay xoole wala yu mel noonu. Xam nga foofu sax da nga am teqale ci diggante ism maf'ul ak ism makaan ci nan ism maf'ul yarfa naa'ibal faa'il, waaye nag ism makaan moom laa yarfa naa'ibal faa'il. Waaw, laa yarfa'u al faa'il wala yansibu al maf'ul. Su boobaa moom kon maanaam ism maf'ul day jëf-jëfi fi'lam, waaye ism makaan moom du jëf ci dara, du jëf-jëfi fi'lam. Kon loolu ba tey ak wuute la ci ñoom, waaye des na ko xàmmee ci xaraayin. Boo dee musaahad, dañuy li ñuy xamee ba xam ismu makaan la, maanaam makaan la boo xam ne dañ fay seetaane, wala boog musaahad lu ñuy seetaan la, wala boog munhadar masdaru mimi la. Loolu ñu ngi koy xamee ci qarina bi nga xam ne mooy lëkkale li ngay wax. Loolu daanaka lu bëree bëri da nga koy fekk ci luxal arabiya. Kon foofu la ñu yemandi incha allah.
Ñu ngi sant baax di gërëm. Salaamaaleykum.